Min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Bokk yu ñu seetaan seen Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu di leen ziyaara. Te nag ñu dikk ak yéen ci doom bu ñuy tudde Nasra. Nasra bu taxawee ci taaw bi dana firi am ndaje wala yitte jooy jot, dana firi tamit fasuk xol, dana firi waxey nasaraan. Nasra bu taxawee ci ñaareel bi dana firi wërsëg wu jàppandi, dana firi tamit yaakaar juy gaaw a sotti. Nasra bu taxawee ci këru ñetteel bi dana firi coow lu am ci biiru mbokk. Nasra bu taxawee ci këru ñeenteel gi dana firi boroom gisaane gi dana doon kilifa. Nasra bu taxawee ci këru juróomeel gi dana firi bu dee ku ëmb ay seex lay doon, dana firi coono buy jeex. Nasara bu taxawee ci këruk juróom benneel bi dana firi tawati rab. Nasara bu taxawee ci këruk juróom ñaareel bi dana firi coowal sëy, maanaam pour nga jot ci dana jafe lool. Nasara bu taxawee ci këruk juróom ñetteel bi dana firi bu dee gone gu tawat, gone guy génn àdduna la. Nasra bu taxawee ci kërug juróom-ñeenteel bi dana firi tukki bu neex. Nasra bu taxawee ci këru fukkeel bi dana firi lu nëbbu luy feeñ, dana firi coowlooy am ci sa palaasu liggéeyukaay. Nasra bu taxawee ci këru baytul raja dana firi yaakaar juy sotti. Nasra bu taxawee ci kërug juróom-ñeenteel gi dana firi noon yu la jege. Nasra bu taxawee ci poqutaanu ndeyjoor bi dana firi kër gu am barke goo xam ne wërsëg dana fa wàcc. Nasra bu taxawee ci poqutaanu càmmoñ bi dana firi gan guy dikk goo xam ne gan gu ñàkk lay doon. Nasara nag, comme ni ngeen ko xame woon, doom bu tool la, te doom yu tool yi bokkul ci yi nga xam ne mooy saatlu. Ñaare booy seet ci gisaane gi nag mu bari nasra, bu dee loo yaakaar jot moom danga ci gaaw a jot. Bu dee koo xam ne dafa tawat nga koy seetal mu bari nasra, moom it ñaare pour mu jóg ci tawat ji dana jafe, ndax moom it day tekki càngaay. Bu dee lu mel ni comme sëy masalan mu bari nasra, kooku sëy bu bari coow lay doon. Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen indi leen ci seen doom nasra. Ba tey ñu ngi ñaan ba tey ngeen gën di tasaare dars yi pour ñu ko soxla ñu koy am, te bu leen di fàtte abonné seen bi ndax bokk na ci li ko may doole. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba beneen yoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.